Yalwaan muy yalwaan dafa nar a jaaxaan, daaraam ya ñoo daan seen ñam ya neex naa. Yow xarnu bi xamoo yi maas, ku weddi lii ba jóg di raas, sa kem na ndox ba weesu faas, du gis ku mel ni Saaliw. Mbooloo mi, jërë ngeen jëf. Wàññi ko tuuti. Siyaare leen bayti laay, Madina ñàkk na waay, ajal na junni bi gaay, Sëriñ Saaliw Mbàkke ñibbi na. Waaw, kon bu ko defee ñu teew rek kàddu sëñ bi, ñu ngi déggal lu wàcc foofu suñu kàddu. Dañ doon téye liggéey bi rek ba sëñ bi agsi. Ñu ngi déggal baax sëñ Xaadim, bisimilah.
Waaw, bisimilah. Dañuy wax ne ñi taxaw noonu ci wet gi, ñu toog ci bassin bi, suñu noppee ñëpp ziar. Waaw. Na ñëpp ñëw ci bassin bi. Ñi taxaw noonu nañ yegg si ci bassin bi ba ñu nekk si kii bi génn, ñu doog a dugg ñëw ziar.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk taalibe yi. Dañoo bëgg rek ñëpp ànd ak teewlu, ànd ak dal, ñu bañ a yàkkamte. Xër gi ngeen xër ci Sëñ Tuubaa moo fi indi sëñ bi. Xër gi ngeen xër ci Sëñ Tuubaa moo fi indi sëñ bi. Ni ñu ko yéenee mooy incha allahu ñëpp danañ ziyaare ci kàttanu Yàlla. Mboolem daayira boo xam si nii bu Sëñ Saaliw soxlaa nga jël seen lépp jox ko, ñëpp lañ yéen ñu ziyaar incha allah taala. Seenu kër ci Sëñ Tuubaa rek mooy tànk sëñ bi. Su ko defee dañuy toog dal, daanaka taxawaay yi mën naa ñàkk, taxawaay yi mën naa ñàkk. Buñ àggee suuf rek mooy yaatal gi. Taxawaay mën naa ñàkk, buñ àggee suuf rek mooy yaatal gi. Taxawaay yi mën naa ñàkk. Nii la baaxee.